Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi allama al insan ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidi al awwalina wal akhirin wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaari al azim. Mbokk yi, macha Allah, seen mbokk taalibe mu ni tuddee Serigne Issa Gueye moo àndaan ak yéen ci seen émission bu màgg bu tedd bi ñuy tuddee Tarbiya, ci télé bu mag bi ñuy tuddee Somo TV. Macha Allah, di nuyu waa biir réew, di nuyu itam waa bitim réew, kenn ku ci nekk di la ñaanal Yàlla ci li nga nekk, Yàlla jàppandal la ko, defal la ci sutura. Li ngay yóotu itam, Yàlla na Yàlla defal la ci lu kawe sa njort ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye macha Allah, ñu ngi nuyu sunu kilifa, rawatina ñi nga xam ni ñoo ŋànk diine ji. Nuyu macha Allah sang bale ca Yoff di Sërif Abdullahi Thiaw Laay, nuyu ko moom mi xalifa bi, macha Allah, nuyu porte parole bi, waaye nag nuyu sunu soppe Sëriñ Ibu Siini Thiaw Laay, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu ko ci barke Yonent bi. Xaaji Raan Laay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu Sëriñ Babacar Laay, macha Allah, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ko sutura ci barke Yonent bi. Macha Allah, ñaanal leen Yàlla. Waaye buñ fi jógee, ñi ngi daagu ba macha Allah Njaasaan, fekk fa alxalif Seydi Bekay Kunta, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla oyofal ko yan wi ci barke Yonent bi. Mission bi fi maamam yi bàyyi, yal na Yàlla may ko kartan, may ko itam fekke ak tal ba mu eggali naal yi fi maam bàyyi woon ak ñoom bàyyi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu fa jógee nag, àgg Tiwaawan, fekk fa alxalifatul am Sëriñ Babacar Mansour, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla taxawu ko. Duñu fàtte sunu sëriñ moom mi nga xam ni mooy borom daara ji di Sëriñ Babacar mu Mawlaaye Sëriñ Abdul Aziz Dabaax, ñaanal sunu papa Sëriñ Maodo Si, ñaanal leen ñoom ñëpp, macha Allah, yal na Yàlla dolli leen sutura. Fàtte wunu kenn ci njabootu maam Seydi Hadj Malick. Waaye bu ñu fa jógee nag, dem ba Touba, fekk fa xalifa ba, nuyu ko, di sàkku ci moom ñaan, di Sëriñ Muntaxa, waaye itam di ko ñaanal yan wi ko Yàlla yan, yal na Yàlla oyofal teen wi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñu fàtte sunu baay Sëriñ Seex Mbàkke Sàmb, ñaanal ko Yàlla, moom mi nga xam ni macha Allah kenn lay safoo, kenn lay bégoo, kenn lay tiitaroo, moom mi nga xam ni Sëriñ Mbàkke Soxna Lo rekk la am, ñaanal ko Yàlla, yàlla Yàlla suturaal ko. Daara ja Sëriñ Samb ma fa nekk, ñaanal ko Yàlla, yàlla Yàlla taxawu ko ci barke Yonent bi. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ba tey ci seen émission bu mag bii ñuy tuddee Somo TV, ci télé bu mag bii nga xamante ni macha Allah adduna bi, réew ak bitim réew, kenn ku ne yaa ngi koy teewlu di ko seetaan. Waaye nag seen émission bii nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, bëggal ko seen bopp, kenn ku ci nekk di ci wax ba sunu dégloo wax yi rek xam ni macha Allah kenn ku ne yaa ngi koy bégee. Waaye ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu safoo, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, kenn ku ci nekk fa mu nekk rek, Yàlla na Yàlla defal ko sutura te jàppale ko ci biir, jàppale ko ci biti, macha Allah. Ba tey yéen a ngi seen émission bu ñuy tuddee Tarbiya. Newoon nañ leen nit ki moo toog di waxtaan ak boppam, xel mi di ko yedd, yedd ko ba mun koo jàngal adduna. Léegi-léeg mu jaar ak moom ci li ñuy tuddee lisaanu xaal, waaye léegi-léeg itam mu jaar ak moom ci li ñuy tuddee lisaanu maxaal. Lisaanu xaal mooy conscience, mooy ki lay sëpp yor yatam di la dóor, ngay jooy te rongoñ du tuuru, sa yaram du am tërgën, te jooy yooyu na ñuy tuddee jooyu xol. Yaram bu ñàkk tërgën te yëg metit mooy ki nga xam ni yëg na ni jamono jii mu toll nag def na loo xam ni waru ko woon a def ba ñu ngi koy yedd.
Ndax kookule dañ ne am na koo xam ni nga fàq yar dóor ko, li nga bëgg du tax mu sotti. Ñu ne waaye rek danga koy jaaree ci xaalam moom. Mooy am na koo xam ni boo ko mayoon ay milliards, benn toroxal bi nga ko jox moo tax mu gedd say milliards. Moo tax góor ga doon wax ni léegee-léeg nga foog ni nit dóor a koy jubbanti. Mu ne te am na koo xam ni yaa ko jur waaye xamoo jukkoom. Ndax am na koo xam ni bis boo ko fekkee ci kanamu nawleem ba wax ko kàddu ba muy bañ, ak koo mën a doon ci moom suur na la, dootu la déglu, dootu la bàyyi xel, ndax buggul ku koy jànni, buggul ku koy toroxal. Kooku nag mooy gor, ndax gor kenn du ko toroxal, rawatina ci biir nawleem. Façon méthode boobu nag la xel mi di utiliser ngir di ko wax rek ana yan marxala, maanaam yan étape lay mën di jaar moom ba nekkaat ci jamono, yëg ni changé na léegi ci biir ak ci biti. Xel mi sëppoon ko ni ko nag am na loo xam ni boo ko bëggee fokk nga judduwaat, te judduwaat boobu moom la sama turandoo yonent Yàlla Isa doon wax naan nit ki daal fokk mu judd ñaari yoon, loolooy tax mu mën a doon nit. La budda nga def yulid marratayni, maanaam nga judd yëg ni sa jëmm moo ñëw, waaye nag boo bëggee sa jukko ñëw fokk nga jaarat ci juddu. Xel mi rek moo nekk ak moom di ko jàngal fan lay jaar. Mu ne ko da ngay jaaraat ci ëmb, ndax ci ëmb nga jaaroon ba ñëw ci jamono, fokk nga jaaraat ci ëmb. Mbokk yi ngeen doon teewlu waxtaan wi, xel mi di ko wax ana ban hôpital ngay dem, boo fa demee ana ban médecin ngay seeti ba mu mën laa defal visite ba nga soxla, ba mën laa bindal say ordonnance. Ba macha Allah, xel mi nag ni ko maay sa médecin, waaye nag na nga fexe nga yëg ni hôpital ya ngay dem du hôpital yi ñuy gis. Yaa ngi jëm ci hôpital yoo xam ni bët du ko gis, loxo du ko laal, nopp du ko dégg, waaye nag xel moo koy daj. Mooy loo xam ne ay kaddu la, te kaddu yi mooy doon médecin bi lay defal visite bi nga soxla. Ba foo loolooy waral nag doo am mukk mettiti ëmb wala nga di ko yëg. Macha Allah, ñi àndoon seen yéen ci première weer wi, médicament yi mu ko wax, ba ci deuxième weer wi, ba ñu duggoon ci neuvième mois bi, ba macha Allah jàll ci 10 fan yi nga xam ne mooy grossesse normale, ba romb juróom benneelu jukko, xel mi rek sëpp ko, doon ko yedd rek ci àdduna, naan ko daal yaa ngi jëm ci jamono joo xamante ni ña fa nekk dañuy déglu rek, waaye duñu dégg. Te nag déglu baax na lool, waaye déglu dégg ka gën. Xel mi ni ko nag maa ngi la koy jox comme yóbbal, ba mooy tax boo demee ci dëkk boobu doo fa tumuranke. Mu ni ko juróom ñaareel bi mooy gis nga dëkk boobu boo fa demee na nga fexe bay gis te bañ du xool. Mu ni ko ndaxte silmaxa bi nga romb ci yoon wi, boo jàppee ni bët yi mu ñàkk moo tax mënuta doxal boppam ay activité am, nax nga sa bopp, ndax du bët mooy gis, waaye xel mooy gis. Mu ni ko nag li ma lay dénk rek mooy boo demee ci dëkk boobule na nga bañ a xool te nga fexe gis. Am na koo xamante ni lu ne rek mun na cee teg bëtam, waaye nga gis koo xam ne lenn rek lay xool, jàngat ci biiram, jàngat ci bitim. Nga gis koo xam ne nag lu ne dina ko xool te mënul fexe ba li mu bëgg mu am ko. Mu ni ko nag dëkk boobu boo fa bëggee nekk, dund fa dund bu neex, na nga fexe bët yi la Yàlla jox Nga bañ a jël yitteem rek def ko ci xool, te nga jël yitteem def ko ci gis. Mu ne ko nag juróom ñaareelu jukko bi mooy na nga fexe ba loxo yi ya Yàlla jox te nga nekk ak moom. Mu ne ko na nga fexe ba loxo yi mu bañ a dëkkee di joxe rek moom loxo bi. Mu ne ko fexeel sa xol di joxe moo gën sa loxo di joxe. Mu ne ko parce que loxo bu joxewee, boo ko taggul rek mu wane jikkoom, te mooy day mujj nag infecté xol bi, wax ko ni ko maa joxe woon, lu tax tudduñu ma? Mu ne ko nag na nga fexe ba kon boo dee joxe, na xol bi di joxe, ndax xol bi amul lu ko supérieur ba mën koo infecté. Xol buy joxe mooy koo xamante ni lu mu la jox fàtte na ko, lu mu la jox rek wala mu séddale ko, bis bu ko déggaatee yaa ko wax, te boo ko waxee dalay laaj sax loolu kañ la woon, ndax jamono jooju du loxo bay joxe, waaye xol bay joxe. Mu ne ko boobooy juróom ñaareelu jukko bi. Mu ne ko juróom ñetteelu jukko bi nag mooy na nga fexe ba tànk yi la Yàlla jox nga bañ koo sédd rek ci fu la neex nga dem. Mu ne ko waaye tànk yooyu fexeel ba sédd ci di dem foo xamante ni lu mu gàtt-gàtt dinga ci am ngërëmu Yàlla. Moom la góor gu baax ga Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour bal xaw mi turandoo Sëriñ Mansour Sy borom daara ji doon dénk Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabaax, ni ko: Abdou, maa ngi lay dénk, na nga fexe ba fooy dem di fa fréquenté, na ngay fréquenté foo xam ne boo fa toogee minute yang fa toog, heure yang fa toog, tierce yang fa toog, seconde yang fa toog, lu mu gàtt-gàtt, boo jógee, bu la Yàlla woowee ba nga ñëw, mu laaj la fa nga toogoon, doo am kersa ci kanamam ngir ñàkk koo tontu, ndax rek di nga toog fu neex Yàlla. Moom la itam sa maam Serigne Touba doon wax naan: yow mi nekk jeune, maa ngi lay ñaan sa àdduna na nga fexe ba yëg ni nit day toll foo xamante ni day fokk ni bu asamaan si dee wàcc, bu ko joxeñee mu taxaw. Serigne Touba ni la boo fa tolloo, maa ngi lay ñaan rek na nga fexe ba nang ma utal fréquentation bu rafet. Mu ni parce que ndey ak baay mën na ci doom lu ne, mais nit dina toll ci digg ndawam, loo defoon ci moom ci biir kër gi rek, mbedd ma moo koy ëpp doole, ba loolooy waral bu ko mbedd ma xasee yàq rek, fu mu génnee bu jëfee ñi jéppi ko, ba xanaa sax dan naan kii du doomu diw, te amaana ay waajuram duñu xippi sax xool nit. Kër ga ñépp ñoo am kersa te yaru, waaye lu tax kii mel nii? Mooy mbedd mee ko yàq ci jamono joo xamante ni mbedd kum ci jàpp bu la yàqee kenn dootu la jagal, parce que nit day toll foo xamante ni loo mën a def ci moom ci jikko ci ba muy ndaw, bu demee ba toll ci digg ndawam nag. Moo tax yenent bi doon wax naan: yow mi toll sa digg ndaw, yenent bi ni saxaaba yi: kaay leen ma misaalal leen ko nii. Ñu ne ko comme nan? Mu ni bu ngeen bëggee parfum, na ngeen seeti kuy jaay parfum, mooy tax ngeen xeeñ xet gu neex. Mu ne waaye bu fekkee nag da ngeen a bëgg a tilim, yenent bi mu ni na ngeen seeti ku tilim ngeen jege ko, jege googooy waral bu yàggee rek nga tilim. Saxaaba yi ni ko loo bëgg a wax foofu? Mu ne mooy ku bëgg a baax te baax tëla, nga jéem ba sonn, lu ne nga def ko, munoo fexe fexe ba jikko gi nga bëgg ci yow nekk ci yow. Yonent bi nee na seetal ku la doy ci jikko, nga jël ko def ko muy sa xarit, def ko muy sa àndandoor. Yonent bi nee na bu yàggee rek jikkoom jooju mu amee, bu yàggee nga amee ko. Mu ni nag waaye bu fekkee da nga bëgg a bon te jéem nga ba sonn munoo bon, yonent bi ni bul tàyyi, li gën a gaaw kay mooy seetil ku bon rek nga jël ko di ànd ak moom. Moo tax bari na ku nu jël nëbb la jant bi, wala ñu toroxal la, wala ñu doyadil la, Te dara yóbbeewu la ko lu dul àndandoo yi nekk ci koñ bi. Àndandoo yee lay dugal ci yenn yi, àndandoo yi ñooy tax ñi lay cité ci yenn yi, te amaana du sa jukko. Waaye nag Yonent bi ni kon daal boo ci tolloo, àndal ak ku baax. Moo tax xel mi ni ko na nga fexe ba sa tànk yi la Yàlla jox, boo ko dee yëkkati itam di ko teg ci barab, na nga ko teg ci barab boo xamante ni boo fa toogee lu mu gàtt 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 gàtt, di nga fa jële yiw, te mooy waral nag boo taxawee ci kanamu Yàlla doo am kersa. Mu ni ko boobooy juróom-ñetteel bi. Mu ni ko nag juróom-ñeenteel bi mooy na nga fexe ba boo xasee ba ñëw ci jamono, ki ngay njëkk a tasanteel ñu koy tuddee waajur bu jigéen, te na naan mooy yaay. Keneen ka ca topp ñu koy tuddee waajur bu góor, te noonu naan mooy baay. Xel mi ni ko juróom-ñeenteel bi, ka nga njëkk a séen, kooku laa lay dénk, te mooy sa yaay. Mu ne ko gis nga kooku, fii nga nekk, gis nga ni mu mettee woon ak li nga fi doon daj. Gannaaw Yàlla moom moo tax nga réussir étape yu metti yi yépp ba war a ñëw. Xel mi ni ko xanaa yëgoo ni lii nii nga nekkee woon, te mooy ëmb bi, biñ ko proposé, góor moo njëkk a joxe ngantam ni man àttanuma ko, parce que Yàlla dani yéen ñaar laay waxal, muy góor ak jigéen. Maa ngi leen di présenter loo xam ni ku ko jël engagé wu ni dinaa ko def, waxuma la li ci nekk ci metit, waaye sa ruu sax xaj na ci. Góor ni attanuma. Mu ne ko booboo nag ki ni wax yaay moom mooy engagé wu jël ko. Mu ni ko waaye gis nga ba mu ko jëlee, mu ni ci sensi rek yow mii yaa waral ñimeetu la lekk wala muy naan lu ko neex, parce que mi ngi lay sóoraale. Mu ni parce que léegi-léeg sax xelam nekk ci dara, waaye mu yëg ni rek amaana bu ko lekkee lor la. Xel mi ni ko nag na nga fexe ba delloo mbart la ca ndaa la, mooy ku nu ji ngor, na nga fexe ba delloo ngor loolu, mooy moom mi nga xam ni mi ngi doon gàntal boppam ngir bañ laa lor, na nga fexe ba bis boo ñëwee bul ko lor. Mu ne ko itam léegi-léeg mu jekki-jekki yaramam di metti ba guddi gi sax day xaaj, ñëpp tëdd di nelaw, kenn ñemewul a génn, moom mu ne bërit jug ngir mettit. Waaye rek mu yëg ni moo engagé woon, te bu ko neexoon ci jamono jooju mu arrêté fa mettit wi. Xel mi ni ko nag kon na nga fexe ba yow boo ñëwee na nga ko arrêteel mboolem lu koy metti. Mu ne ko beneen bi ci topp nag mooy yaramam soppeeku na woon. Léegi-léeg ñi nekk ci yow di la defar, nga war a am bët, war a am ay tànk, war a am ay loxo, ñi nekk ci liggéey bu tol noonu, ba moo tax léegi-léeg nga gis ko ci ay cëram, nga yëg ni rek yaa ngi gis ci moom yenn ci cëram yoo xamante ni léegi mi ngi commencé di changer, ndaxte yow yaa toll foo xam ni dañoo war a defar sa cër bu mel noonu. Te kon ko nag moom mooy seetu bi ñuy war a seetu ngir defal li ñu war a defar, ndax kat kiy dessiné fokk mu jàkkaarloog li muy dessiné di xool di bind. Mu ne ko yow yaa nekkoon seetu bi mu doon tiim di xool. Mu ni mu metti woon lool. Mu ne ko kon nag na nga fexe ba bis boo ñëwee bu la xoolee bég, te nga maytandiku mu di la xool xolam di metti na mu doon mettee ci ban la doon construire. Mu ne ko beneen bi ci topp nag te mooy fukkeel bi, mooy kii ñuy tuddee papa. Mu ne ko waaye sax balaa ngaa ñëw ci papa moomu, yaay moomu laa lay joxal benn tegtal. Mu ne ko sa boroom nee na su ngeen bëggee am sama mbégte, man Yàlla, lu ngeen yóotu rek ma jox leen ko, lu nekk seen xel rek ma defal leen ko, du ngeen rus fii, du ngeen rus ci bàmmeel yi, du ngeen mës a am gàcce.
Yàlla nee na fonkal leen ma seen ñaari waajur, parce que Yàlla nee na sama ngërëm ma mi ngi ci seen ngërëmu ñaari waajur. Waaye nag Yàlla nee na sama sajj, moom la Olof di wax mer, Yàlla nee na mi ngi ci seen merum ñaari waajur. Loolu la Sayyiduna Muhammad wax ci xadis ni ridallahi fi ridal walidayni wa suqtullahi fi suqtil walidayni. Mbokk yi, mi ngi woon ci juróom-ñeenteel bi, waaye nag fukkeel bi daf ko séq ci ñaar, muy wayjur bu góor ak wayjur bu jigéen. Macha Allah, ñu ngi lay jox dig daje ci émission bii di ñëw, ñi àndaan ak yéen war a àggali ki ñuy tuddee yaay ak ki ñuy tuddee baay ci, macha Allah, ni ko xel mi di ñaaxee, mu war leen a bàyyi xel, ndax mooy tax addunaam jag, alaxiram jag. Macha Allah, yéen a ngi ànd ak ba tey seen émission bu mag bii ñi tuddee Tarbiya fii ci Somo TV. Macha Allah, waaye ñaanal sang yi nga xam ni bu émission bi taaruwee tarafet, Yàlla ak ñoom la. Duñu fàtte Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, moom mi nga xamante ni, macha Allah, mooy fexe ba fu nit mën a nekk ci àdduna rek di jàkkaarloog ñun di bég. Ñi ngi ñaan mboolem mbégte yi nekk ci xolu nit ñi grâce à télé bi, yal na Yàlla wëlbati ko sànni ko ci moom, yal na Yàlla bégal ko, sagal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam duñu fàtte ba tey, macha Allah, soxna Caat mi nga xamante ni, macha Allah, moom mooy caat mi nga xam ni mooy taaw, mooy caatu télé bi. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla dolli ko sutura ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam, macha Allah, duñu fàtte ba tey soxna Ana, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko sutura ci barke Seyduna Muhammad. Waaye itam soxna Kiya, kooku dañ koy utal ñaan xaasatan, beral ko ko, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla defal ko sutura, Yàlla bu mu gis lu mu ragal, mboolem lu mu jàpp ni lu diis la ci moom, Yàlla na ko ko Yàlla oyofal ba may ko rek, macha Allah, gestu rek daal di ree ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, sax émission bi moom nañ ko may soxna Kiya moomule, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Duñu fàtte sunu papa Modou Bousso, moom mi nga xam ni à tout le temps émission bi rek lay bégee, yàkkamti na ñi def rek ba mu jot ci. Duñu fàtte soxna Kiné Samb, duñu fàtte soxna Maguette Diagne, soxna Ramata, duñu leen fàtte mukk. Duñu fàtte Haji Njéema Gueye, ñaanal ko Yàlla, sunu doom jooju Sina Assane Gueye, yàlla na Yàlla def ko mag ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.